Déposé. Non seulement ñu def loolu, mais jël li nga xam ne moom moo sa ay bagage, jël say téléphone portable, jël aussi say ordinateur. Mu nekk loo xam ne yéeme na lool, mais mën nañ jàpp ne que aussi suñu démocratie moo mi ngi gën a nekk en jeu ouais.
Voilà, loolu lu ku ne xam ne ni du dëgg di yoon, comme li ñu doon li ñu ci mboro sànq rek. Di wax ka ni Ousmane Sonko, gis nga démb discours am bi yëpp mooy que ni gone yi nañu génn, nañu résister, parce que résistance nag foo ko dégg mooy que ni dañu la teg loo xam ni xëy na waruñu la ko teg, moo tax nga ni nañu kon génn résister. Boo xoolee Ousmane Sonko moom, c'est pas la première fois ñuy gis ñuy yëkkat loo xam di ko teg ci kawam, te boo xoolee ak suñuy texte ak suñuy règlement, amul lenn loo xam ni vraiment mën nga jàpp ni fii la texte waxee nangam ak nangam. Kon Ousmane Sonko, jàpp naa que ni moom ba ñu yàggee jël injustice di ko teg ci kawam yàgg na, du tey ji. Xëy na nag mbir yi léegi dafa commencé di gën a fës, parce que boo demee ba jël téléphone jàmbur boo xam ni kenn xamul ci fan nga ko teg, confisquer téléphone jàmbur boo xam ni kenn xamul lu tax nga confisquer ko, loolu ay question la yoo xamante ni si yu bare bari quand même mi ngi ci am, parce que téléphone c'est personnel, bu ñu dañu bañ sax ba tuddee ko portable. Nga xam ni nit ki fu mu jëm daf ko war a yoreel boppam. Mais nga jël ko ci nit ci loo xam ni du lu juge dogal, du dara. Encore une fois, loolu ci jaay doole, maanaam ëpp nit ki doole la kese la, ëpp nit ki doole képp dong la, dem jaay ko doole, mais du doxal yoon. Ah, loolu il faut que ñu wax ko te dund, parce que nag yaakaar naa que ni nit ki moom loo ko ëpp ëpp doole. Xam nga Sëñ Tuubaa, maanaam doctrine na mooy li muy am am doole, dooleem ji du ci tooñ, du ci fayu, mais da ci dimbaliwaate. Kon yaakaar naa que ni tey nguuru président Macky Sall gi nga xam ne suñu borom da koy jox jaarale ko ci askanub Sénégal, askan yi boole seeni doole jox ko ko, te ñoom bañ ko koy jox du woon pour muy fayantoog ñoom, du woon pour mu ciy tooñe, pour mu dimbali ci askan bi la. Ñoom loolu moo tax ñuy jël président Macky Sall dugal ko biir palais. Mais tey suñu gisee mu utiliser doole googu noonu contre son peuple bi nga xam ne ñoom ñoo ko ko jox, ñu ciy gis yenn doxalin yi, mais ça pose problème. Kon tey président Macky Sall, doole gi nga xam ne loolu rek dafa doy cër ba képp koo xam ni tooñoon nga ko, nga baal ko. Maanaam loolu, maanaam xanaa moom président Macky Sall tey nit tooñ ko mu baal ko, ci la grandeur di gën a yéeg que nit tooñ ko mu defante moo wan ni ko am naa doole. Parce que doole bi kenn naatable wu ko. Ñëpp a xam ni am na doole. Parce que askan gi ñoom ñoo ko ko jox. Kon tey bu bëggee di wane nit ñi naan am naa doole ba li ko ci fekk nga Yàlla, xanaa moo Yàlla bëggul kuy tooñ.
Bëggul injustice.
État gis état ku xam doole gi mu am. Nga jàkkaarloog benn nit boobu ba léegi nga yoon njax talu ci kawam ba kenn xamul, kenn xàmmeetu la. État bi ko ne xam ne dafa fragile jamono ji devant Ousmane Sonko. Yàlla xam na ne état xajul, état doole état xajul ci Ousmane Sonko. Mooy fi mu ne nii. Xam nga moo tax Yàlla moo gis nga Yàlla booy Yàlla moo bëggul tooñ. Yàlla nit ki lu mu néew néew doole boo ko tooñee, suñu borom, maanaam boo demee doo fekk nit ki de, mais suñu borom nga fa fekk. Parce que moo bëggul tooñ. Moo tax tey Ousmane Sonko li état di bari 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 doole, bu nee bërët wuti ci moom rek mel ni que dafa fekk lu toll 10 états yu mel ne moom ci wetu Ousmane
Parce que Ousmane Sonko mi ngi koy wax que ne bañ bi ñuy ñëw pour ne mën naa wàcc sama oto, nee nañ fu nekk la nit ki doon jugee. Nee na ci kaw, voilà, nee na ci kaw garab yeeg, nee na nit ki di jugee fu nekk comme si dafa am benn terroriste wala koo xam ne criminel la la ñuy dem jàppi, ñoom ñëpp tuuru ci kawam, ci kanamam, ne ko pour mu wàcc. Mu nee na bañ na sax ne ko fan lañ jëm ak yooyu. Bañ amee discussion yu bëri ci la soog a wàcc, mu ne ko ci fourgonnette bi ngay dugg ak li ni mel. Kon moo lay wan ne benn nit nga wàccee benn armada, kon kooku noonu aussi nekkul ko ndaw Kébé.
Xam nga ñoom ñoo tey jii li Ousmane Sonko fi mu toll nii yëpp ñoom ñoo ko def.
Effectivement.
Ñoom ñoo ko may.
Ñoo ko jox privilège.
Koo xam ni àndoo kenn ñu lay jàpp comme si que benn Alex sax boo si booy san fi nu Vandam Alex. Par la suite menu Vandam doo nga ko defal bagage ak li mu doon nekk nekk ban nekk nekk doole. Kon yaakaar naa que nit koo xam ni il est non armé, yorul arme, yorul dara, kooku am na noo xam ni tey noo ko mën a traité nu wuuteeg ni nga xam ni ñu ngi koy gis, en tout cas ñu ko koy traité. Kon tey Ousmane Sonko, nu mu mel, lu mu doole bu mu am, ñoom dañu ci participer lu bare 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 bare. Te nag loolu li ko def mooy nit Yàlla moom moo bëggul tooñ. Tey état bu resté woon na mu war a na mu mel, jàpp boppam, Yàlla xam na ni Ku jàdd yoon fraction de seconde du ko def, mën na ko bañ a def ak yow. Mais tey bu jàkkaarloo ak Ousmane Sonko boobu ba léegi jéem a xëcc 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 mu të. Moom nag ci boppam ak doole gi mu am ak doole gi suñu borom jox, kon moom moo war a xoolaat boppam, xoolaat tooginam. Mais Ousmane Sonko instant bi suñu borom xëy na da ngay jàpp que ni rek moom moo bëggul injustice, moo tax mu mel ni mu mel. Mais doole état moom ku ne xam na ni.
Waaye xajul ci kenn de.
Waaw, état moom doole bi kenn mënu ko naatable. Léegi nag bu ñu demee ba ñu créé benn nit koo xam ni peuple bi yépp dañu.
Ñoo créé Ousmane Sonko.
Merci beaucoup. Dañu dem toxu ci ginnaawam te nag peuple nag mooy mbir mi de, loo yore yore état. Peuple bi mooy mbir mi. Kon ñoom tey ñoom ñoo def li Ousmane Sonko mel, parce que bu fekkoonte ni am na nu ñu doon doxale, Ousmane Sonko tey lii yëpp rek mooy
avec fermeté, buñ doxaloon avec fermeté kon li yëpp du fi am.
Bañ a tooñ rek, bañ a tooñ bañu, maanaam nit moom soo bëggee ñu respecté la, jox la cër, bul tooñ. Waaw, mais boo tooñee rek Da ngay néew doole.
day xaw a yàqu. Effectivement.
Voilà, mi ngi noonu.
Te en plus ordinateur am aussi tamit ak téléphone yeeg li ni mel. Loolu tamit Ousmane Sonko moom mi ngi ciy dégager responsabilité parce que téléphone portable, comme ni ko Kébé waxee, waaye tamit ordinateur portable ñu ngi jël ko. Loo ci fekk wala loo ci def rek, jàppal ne ba ak lu mënti xew daal, nit ki boo ko xasee ba jàpp yóbbu ko këram, delloo ko ay matériel am. Matériel am sax amuñu droit woon jël ko.
Mi ngi leen koy wax, ça veut dire que Tey
vie privée la, moom moo ko moom.
Bien vrai que ne arme yi
li ñu ko collé motif yëpp ak li ni moom def lépp dafa jalgati yoon, tout ça, dem génne armada jàpp ko ni ko coppet. Amuñu fenn fu ñu ko yóbbu fu dul ci këram. Mais nit kay bu jalgatee comme li ñu doon wax démb rek, boo ko jàppee kay pour man dañ voilà fa ñu dañ ko war a yóbbu fa ñuy yóbbu ñi nga xam ne dañoo jalgati yoon, mais ñu jàpp ko.
yoon, yóbbu ko fa nga war a
Loolu lépp man maanaam incohérence boobu am ci seen doxalin la kenn mënul
Te en plus Antoine Félix Diome mi ngi doon wax que ne Ousmane Sonko dafa jàdd yoon, maanaam dafa def loo xam ne yoon santaane moo tax ñu jël ko yóbbu këram.
Ku deful li Kay defe naa ne sa yoon wala fa.
Xam nga loolu àndul. Bu génnee, comme ni ñu à chaque fois di génn, popularité moom fuñ ko natt rek weesu na ko. Parce que bu génnee pour dem jënd dara wala ngay gis mbooloo mu takku moo koy daal di topp. Te si nga Ousmane Sonko génn bi mu génn wala caravane bi mu def, dafa am foofu noonu li mu bëggoon a wan état du Sénégal, ndax ku ne xam na ne ci procès la jugee, te procès moral aussi. Ñu bañ ko di ko fàtte, parce que procès la boo xam ne Adji Sarr taxaw na yàqu ko keteme, kaddu gu ñaaw gu nekk yëkkati na ko teg ko ci deram, pour que askanu Sénégal xam ne kañ daan woowee ku sell ki nakate sellu, nakate nii la mel, lii la doon def, lii la doon kii. Loolu procès moral lañ gisoon foofu noonu. Ousmane Sonko génn tamit daal di leen di am benn kàddu goo xam ne adressé na, parce que Ousmane Sonko moo nekk, ñun lan lañ jàng ci communication, mooy que moo nekk koo xam ne moom mooy tànn heure boo leen di waxtaan, heure boo moom buy bëri, heure boo leen di maanaam dóorante, heure bi muy jeex moom moo koy choisir. Loolu moom dafa mel ni suñu borom moo ko defal, parce que Adji Sarr bi procès moral la woon. Yëkkati na ay kàddu wax ci Ousmane Sonko, mu tamit yëkkati kàddu daal di am lum qualifié wala am lum définir Adji Sarr, ne ko su ma doon violé naa violé keneen ku dul dangin bu AVC. Loolu métti Adji Sarr, mu génn def ab vidéo ba wax loo xam ne sax bokkul woon ci mbir mi, parce que bëri na Adji Sarr lieu bu mu tudd ak mbir yi nga xam ne def na ko Ousmane Sonko mi ngi koy wax. Yooyu yëpp kenn mësu ko woon dégg Adji Sarr wax ko. Dem na sax bay tudd yeneen jigéen, ndax nee na ko du man kase. Yooyu yëpp maanaam dafa am wax ju bëri loo xam ne Adji Sarr wax na ko te ñun dégguñu ko woon. Kon dangit boobu noonu tax na mu yee loo xam ne Sénégalais xamuñu ko, maanaam dugal na lu bees ci kii bi. Kon moo lay wan ne foofu tamit benn sorte de communication la. Ousmane Sonko nag bëgg na leen wan ne leen comme que yéen dem ngeen ci tribunal ba ne man lii laa di xaaral ma génn xool ba xam askanu Sénégal jàpp nañ yéen li ngeen wax, parce que ku def loolu jigéen, am na ci ñoo xam ne dañ naan kon kii nekkul ni ku baax. Léegi nag moom da doon xool ba xam code de popularité bi nga xam ne amoon na ko, est-ce que après procès moral bi moo fa nekkaatam déet. Te boo xoolee caravane bi, dëkk yi nga xam ne aw na fa, ndax mi ngi naan sax am na foo xam ne man jàpp mu woon ne am na monde boobu noonu, wala am wala tuuti na tuuti waay boo xam ne jàppuloon ne ñoo ñëpp fa lañ dëkk. Mais boo gisee nañuy génnee, kon moo lay wan ne askan wi am na ci ñenn ñoo xam ne ba léegi fa nga xam ne fa lañ ko tegoon fa lañ ko tegaat. Kon am na ci loo man caravane bi ni bëri na ci loo xam ne Ousmane Sonko gagné na ko ci. Gagné na ko ci, am na benn faveur boo xam ne apporté na ko. Am na benn popularité boo xam ne yokku na, parce que via son page Facebook da ngay gis ne li nga xam moom mooy ay abonné wam mi ngi yokku.
Ndax démb la gis naa 3000 abonnés yokkuwaat na ci li nga xam ne moom mooy ci page am. Kon moo lay wane à chaque fois yaa ngi gis ne cote de popularité am, il est que muy wàññeeku, ndax ñi nga xam ne ñoom la jàkkaarloo lañ bëgg, mais dafa mel que ni dafay gën a yokku. Léegi nag popularité boobu doon muy drainer, ful boobu muy drainer ci ginnaaw, loolu tamit du neex ña nga xam ne ñoom la jàkkaarloo. Léegi nag pour interrompre li nga xam ne moom mooy cette caravane, ñoom lenn lañ mën mooy que ne coppet Ousmane Sonko yóbbu ko biir këram, ndax xam nañ ne ful boobu noonu bis bu duggee biir Ndakaaru ak la nga xam ne Ousmane Sonko wax na leen ko, ñoom ñu dégg ko di ko jëfee ba di ko topp, bu duggee biir Ndakaaru mën naa ne ko loolu noonu du baax ci ñi nga xam ne ñoom la jàkkaarloo. Balaa loolu yëpp di am nag, ñoom ñu daal di freiner li nga xam ne moom mooy caravane bi, daal di koy livrer, yóbbu ko li nga xam ne moom mooy këram, ne ko toogal doo génn, te kenn tamit amul droit ñëw seet si la parce que li nga xam ne def nga ko. Mais moom am na ci leen loo xam ne gagné na ko, ndax dem na ci am 2 jours yoo xam ne nekk na ko ci àll bi. Ba pare tamit Ousmane Sonko aussi tamit, dogguma la bi, Ousmane Sonko tamit dafa am lenn loo xam ne daf leen ko def, mais njuuj bi nga xam ne njuuj na ko suñu force de l'ordre, dugg Vélingara pare. En plus tamit li nga xam ne mooy force de l'ordre yëguñu tinuñu, mu dugg ci biir di ko lëmbaaje. Loolu itamit nekk na leen loo xam ne man jàpp naa ne défaite la au fait, défaite la, parce que nit ki tamit nga xam fan nga jëm, mu njuuy la, romb la, dugg ci biir, romb la sax, mais am na nu mu duggee ci biir te yow yëgoo la dugg na ci biir. Loolu tamit neexut a digérer au fait.
Parce que mi ngi préciser sax ne que moom dafa sóoraale woon bu demee Kaffrine wala feneen ak feneen, fépp fu mu dem mu def fa benn 5 minutes rek, après continuer, parce que caravane la woote, mais day gis ne que nit ñi dañuy génn tellement day obligé def fa benn une heure de temps sax.
Loolu communication la. Loolu dafa bëgg a wan ne ñi mu jàkkaarloo ne man fi ma dem nit ñi dañ may bëgg ba temps bi ma fa bëggoon def sax def ma ko. Ndax mi ngi naan leen ci communication, yaa ngi dégg mu ngi naan leen man pourtant 2 jours rek laa waxoon laay ci caravane bi, mais dem naa ba maanaam mi ngi leen bëgg a xam leen ne leen réew mi ba léegi mbëggeel googu mi ngi koy, maanaam Ousmane Sonko dafa am benn communication boo xam ne parfois da ngay bàyyi xel li muy wax. Mi ngi leen bëgg a wax ne leen yéen ñi nga xam ne yéen a doon def seen procès moral ngir yàq ma, ngir mu sell mi nga xam ne ñi ñenn ñi ñu ma koy woowee pour mu dakk, mais teewul ndaw ñooñu na wala teewul dëkk yooyu noonu, am na ci yéen dëkk yoo xam ne su ma fa demee pour ma génn fa sax problème la. 2 minutes laa fa wala 5 minutes laa fa bëgg a def, mais damay dem ba une heure de temps juste pour wan leen ne leen parfois du mat une heure de temps, mais juste bëgg na leen wan ne leen man ba léegi askanu Sénégal ñenn ñi ba léegi jox nañ ma bopp.
Voilà, mi ngi noonu comme ni nga ko waxee, mu daal di nekk lu am solo. En tout cas daal jamono ji yu nekk moom Ousmane Sonko ni ko démb ba mu génnee daal dinay def ay leeral bu baax a baax, yëkkati ay kàddu jëmale ko ci li nga xam ne moom mooy caravane bi nga xam ne dëdmaloon na ko ak lépp li nga xam ne daal dina ciy am. Buñ jógee foofu nag Kébé, dañuy daal di dem ci ki nga xam ne moom mooy Juan Branco, nekk avocat Ousmane Sonko. Ñu gis ne que moom moment bi mën nañ jàpp ne que il est dans son rôle, ndax tweeté na ci page am, ci compte am du moins, di xamle que ne lii ñu teg ki nga xam ne moom mooy client am di Ousmane Sonko nekkul loo xam ne luñ jaarale ci yoon la, mais xëy na ay mbébét wala loo xam ne ñoom seen ay nof su bakkan kese moo tax ñu def ko. Moom muy sàkku bu baax a baax une libération pour son client, Kébé.
Waaw, wax nga ko sax, il est dans son rôle. Loolu la nekk di def nii. Amul leneen lu ëpp loo xam ne xëy na peut-être mën na ko ci def, mooy que ni jéem a wut ay preuves yoo xam ne daf koy collecter effectivement pour mën a yóbbu xëy na fa mbaxan doone benn li nga xam ni moom la jàpp que ni moom la
Effectivement.
Nguurug Sénégal nekk di exercer te mu doon lu illégal peut-être ci ñi nga xam ni moom lañ nekk def ni. Moo tax en tout cas pour man y a pas de grande chose à dire, parce que dafa nekk rek ci li nga xam ni moom mooy rôle moom Juan Branco, fexe en tout cas li nga xam ni les actes yi nga xam ni mi ngi nekk di def ni mu bañ a rester impuni, parce que dañu mel ne que dañu dem boobu ñu miinal lool di def ay yëf yoo xamante ni si ne après peut-être xëy na mën na bañ a mujj fenn, parce que du am enquête, du am bu yenn yi, du am autopsie, du am dara, dafay mujj rek peut-être ma ngi nax saay. Loolu tey c'est une très bonne nouvelle moom su fekkente ni chargé wu na pour loolu noonu, pour mën ko jouer, pour que quand même actes yi nga xam ne ñu ngi koy gis mu mën a wuti preuve, collecter ay preuve pour mën ko yóbbu fa nga xam ni fa la mbaxana doone benn.
Voilà, mi ngi noonu, mu daal di nekk lu am solo. Ca daa am loo ci sànni.
Voilà, comme ni ko Kébé waxee rek, dafa mel ni que Kébé wax na lépp, que Juan Branco il est dans son rôle. Li mu def ni rôle am la, parce que avocat Ousmane Sonko la, ñëw na Jàpp ne li nga xam ne moom mooy débat bi am na fenn foo xam ne war na ko faa mën a yóbbu, internationaliser ko ba ñi nga xam ne ñoo nekk au niveau international mën a xam ana lan mooy xew biir Sénégal. Waaye tamit la nga xam ne suñu way politiciens yi ñu ngi koy dunduloo nga xam ne moom mooy askan wi. Kon moom su jëlee bëgg a traduire li nga xam ne moom mooy mbir mi foofu noonu ci CPI, Cour pénale internationale, ndax jàpp na ne président Macky Sall moom Juan Branco jàpp na ne foofu la war a dem. Waaye tamit ña nga xam ne ñoom ñoo gaañu, ñoo ñàkk seen bakkan ci ay manifestation tamit, dafay baax yoon mën a def liggéeyam. Comme que nag jamono ji justice bi waxu ci dara wala àdduwul jëm ci. Alors xanaa bu ki nga xam ne moom mooy Aliou Bodian bi, au moins boobu ministre de l'Intérieur am na lu mu ci àddu, wax que ne dinañ def le tout ba tijji enquête it, entre autres. Mais n'empêche tamit yeneen moor yi tamit dafay baax ñu ubbi enquête, xool ba xam, situer li nga xam ne moom mooy les responsables, bu pare def teg leen ay daan yoo xam ne keneen impunité mun naa ne à chaque fois moom mooy tax nit ñi di def li nga xam ne di répéter les mêmes erreurs wala di répéter li nga xam ne moom mooy les mêmes choses. Mais buñ defoon ku def dara ñu teg la ay daan, mën naa ne ko ni mel jeex na Sénégal. Quant à Juan Branco, il est dans son rôle, mi ngi def liggéey bu am solo, di ko souhaiter rek mu am ci li nga xam ne moom mooy ab réussite, parce que bu amee réussite rek mën naa ne sénégalais ñoom ñoo ciy bànneexu.
Voilà, mi ngi noonu, comme ni nga ko waxee, mu daal di nekk lu am solo. Ma leen di jaajëfal bu baax a baax, yow ak Kébé. L'émission tire à sa fin. Ñu doon waxtaanee ni ki démb, xam nañ ne que ki nga xam ne moom mooy honorable député Guy Marius Sagna ak quelques membres wala quelques leaders yi nga xam ne ñoom ñoo bokk fële ca F24 dañoo bëggoon rendre visite ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, apporter ko li nga xam ne moom mooy seen soutien. Mais gis nañ ne que fa mu mujjee nekkul loo xam ne lu neex la, parce que gis nañ ne que ñu ci ëpp ci ñoom dañ leen daal di gazé bu baax a baax. Amuñu accès ci ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, parce que xam nañ ne que moment bi dañoo daal di barricade bu baax a baax. Waxuma sax këram, waaye koñam yëpp dañ ko daal di barricade, kenn amul accès, kenn.